Aoudu billahi sami al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wahab li al yawma bihi kun fa yakun fi dafi wa jalbi wa tayb li sukun. Yaa man loo kun fa yakun yaa malik xamaydi kulli an masaxati suluk. Wahab li al yawma bi xayri salabi kun fa yakunu liya moo al yaxlibi. Innama amru iza arada shay'an an yaqula kun fa yakun. Wa huwa allazi yuhyi wa yumiitu fa izaa qadaa amran fa yaqulu kun fayakun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli di mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal. Ñu ngi julli ak sëlmal ki sang-sang yi, tey ñaan suñu borom yaatal ñu julli gi ak sëlmal gi ci mboolem saxaabaam yépp. Ñoo ngi santaat suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira Sëriñ Tuubaa, tey ñaan suñu borom dal ñu ko fayal, di ñaanal mboolem kilifa diine yépp te di leen jéggul bu baax ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati. Ni nga ko baaxoo defee itam ci altine ku jot, ñu indi leen laay biir gi, laay biir yu am solo yoo xam ne lu jëm si ngi dund lu ñuy soxla fii ci àdduna ak àllaaxira ngeen jëm. Te site bi itam loolu rek moo ko tax a jóg, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla dafa dogal ma doon ci jëriñ rek di indi kàddu, waaye képp koo xam ne am nga laay biir goo bëgg ñu jàllale ko sax, buñ ci déggantee rek dañ leen ko jàllale, ndax liñ ci bëgg rek ñun ñëpp mën a àndandoo jëriñu si rek. Soo ko defee altine ku jot ñu di ko xaar rek, te lu bépp njuumte guñ ci def itam ngeen ñuy jël ci suuf di ñu ko xamal wala ci commentaire yi, ndax ñu mën a xam, ndax ak defar rek lañ ci bëgg. Altine bi ñu génn nag, li taxoon ñëw ñu woon yëngu-yëngu yi amoon ci dëkk bi di Sénégal. Kenn ku ne xamoon na li yëngu-yëngu yi ci amoon, waaye di santaat Yàlla mi nga xam ne jeexal na ko ci jàmm. Maa ngi jàll mbooleem ñi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dogal na seeni njaboot des ci, tey ñaan way dawli yooyu nga xam ne ñoo la dogal suñu borom dogal ñu génn ci àdduna, Yàlla yërëm leen bi jaay Seexul Xaddim. Ñoo ngi koy jàll itam mboolem waa Sénégal yëpp, tey ñaan jàmm sax ci réew mi rek, ndax jàmm ci ne lépp nekk. Tey nag liñ amoon yéen indi mooy li nga xam ne day sabab gudd fan ak wérug yaram, ndax itam dinañ ñëw ci plante yi, wàllum xeeti garab yi, waxtu wu ñu jëndee, waxtu ban waxtu lañ war a wut xob wala racines yi, wala bokk ak tronc bi, wala bokk feuille, racine ak tronc bi, wala bokk xob yi ak xas mi ak reen yi, waxtu wenn waxtu lañ ko war a wut. Bu ko defee itam dinañ ñëw ci lu bare bari ci jàngoro yi, moo xam ndoxum siti ak hémorroïde ak impuissance sexuelle, moo xam ay rhumatisme, ay diabète, ay asthme, ci koy sabab ak yan moo koy saafara. Ndéem soom Yàlla yëpp am nañ yéene ñëw ci rek, waaye xam naa ñu topp ko ndànk-ndànk rek. Tey li ñu amoon yéene indi mooy li sabab gudd fan ak wéru yaram, te lii bu ngeen xoolee xoolee ay di nga ci fekk bu soobee suñu borom. Bu ko defee ma jeexalee ko ci yoo xam ne moom suñu lu ñu xam la, di ay secret yu mag ci nga xam nit ki bu koy defee dina tax mucc ci jàngoro yi, mucc ci tawat yi, te Yàlla mu guddal, mën naa guddal fanam dem soom na ko, moom mi nga xam ne moo yor fan wi, moo yor lépp. Ñu ngi ko ñaan mu guddal fan yi. Kon ñu tàmbali. Bokk na ci liy sabab gudd fan ak wéru yaram, di ko ñaan Yàlla su saa su ne, boole ca itam di sàmm sa wéru yaram, ngir sàmm sa wéru yaram ci gëm Yàlla la bokk. Am na ci docteur yu njëkk ya ku ca dénk doomam ne ko bu ko defee, boo defee lii ne wala boog boo ko defee doo wopp lu dul woppi dee. Loolu nag moo di lii. Da ko ne bu lekk mukk te la nga lekkoon reesul, bul dox ba sonn, bul denc jigéen ju màggat, bul baril jaxasoog jigéen, te booy jaxasoog jigéen itam bul xiif ba mu ëpp, waaye itam bul regg ba mu ëpp, bul naan ndox mu sedd, bul naan ndox mu sedd ci ginnaawub jaxasoo, ànd ak sa soxna ba noppi wala ànd ak sa borom kër ba noppi danaan ndox mu sedd. Kon bu ñu déggee ñu ne sabab bi gudd fan rek, xamu ne mooy lii, képp ku ko bàyyi rek, ku ko wattandiku rek, Yàlla mën naa dogal sa fan gudd lool, am wér gu yaram. Mu ne ko bul naan ndox mu sedd gannaaw jaxasoo, bul naan ndox mu sedd guddi itam. Kon ndox mu sedd guddi naan ko bokk na li nga xam ne si nii gënul ci wér gu yaram. Ay bés yu ne na ngay faral di nandulu, ay bés yu ne ngay faral di nandulu. Kon loolu mooy nandulu, mooy naan loo xam ne Yàlla mën naa dogal sa biir xaw a daal di deñ, xaw a set, biir gi set loolu, luy xaw a daw biir rek yu mel noonu, wala looy wàcculoo. Xëy na nandal moom am na ndax ñaar la, yuy wàcculoo ak yi nga xam ne dañuy faral di daw biir, muy raxas yaram ba mu set. Boo defee ñu gën a wéyalewaat, mu ne saa yoo yëgee ne bëgg ngaa dox aajo wala saw, na nga dem doxi ko te bañ ko téye, ngir téye ko dana sabab jàngoro yu bari. Bu lekk ñaatu meññet, bu lekk seel yu wow, wépp ñam woo xam ne mënees na koo sàqami, wépp ñam woo xam ne mëneesu koo sàqami ba mu mokk, bul ko wann mukk. Bul boole soow ak nen ak jën, yooyu yépp wala yooyu ñett Lenn loo ci lekk, bala ngaa lekkaat la ca des, na nga bàyyi ba mu rees, muy soow ak nen ak jën. Bala ngaa lekk na nga nekk ba xiif lool, te bala ngaa suur na nga jug. Ba añee ba noppi na nga nelaw, boo reeree ba noppi na nga dox dont na 40 jéego la, muy 40 pas. Booy nelaw ci ab reggaay na nga tëddee sa wetu càmmooñ wala jaaxaan, loolu dana tax ñam wa gaaw a res. Moo tax mu ne ko booy nelaw ci ab reggaay na nga tëddee sa wetu càmmooñ wala nga jaaxaan, loolu dana tax ñam wa gaaw a res. Bala nga tëdd guddi na nga gaaral sa bopp ba xam bëgg ngaa dem ca wanag wa wala déet. Bu dee yënga ci dara rek nga daal dem ci wanag wa, bañ koo fanaanoog yooyu. Bul yëgal sab wala bul yàggal sab jataay ci wanag ngir dana waral jàngoroy Kajoor, xëy na mooy hémorroïde. Lépp loo dégg ñu ne def ko dana tax gudd fan te def ko du bidaa, na nga ko def. Lépp lu ñu ne bàyyi ko dana tax gudd fan te bàyyi ko du bidaa, na nga ko bàyyi. Li gën a bon ci wérug yaram nag moo di saxal naan am ñuul ak baril jaxasoog jigéen. Kon loolu itam nañ ñu ko bàyyi si xel, ba boo wàññil jaxasoo gu bari gi, loolu moom lu mot a bàyyi xel la. Li ci gën a bon bokk na ci mooy jaxasoog jigéen ak lekk riisul nga lekkaat teg ca. Moo tax ku ko mën benn bés bu ne nga di ca lekk benn yoon, ay bis yu ne itam nga di ca jaxasoo benn yoon. Naan guddi itam bon na lool, ak di sangu ngelaw di la wal, boo sangoo ba noppi itam te fendeegoo ngelaw di la wal, yooyu itam baaxul. Kon foofu la Sëñ Souhaïbou bi am ci li Xuratul Ayni, ci li mu ci indi ci li sabab gudd fan ak wéru yaram. Li ma ci dolli itam ba xam ne bokk na ci li tax nit ki gudd fan, ñaare bi soo jullee waxtu gee ba noppi nga jàng la wa anzalna hazal quran ala jabalin ba ay ba jeex. Su ko defee nga saxal ko saa boo jullee gee ba noppi, dina tax a gudd fan. Yonent Yàlla Nuux itam nga xam ne junni na lu mat 3000 at, boo jullee timis ba noppi nga bind Nuux, nun waaw alonk gi bu turum Nuux nga bind ko moom, boo ko defee rek julli gee ba noppi nga daal koy far, daal koy mën ne xëcc raay ko sa kanam, xëcc ko sa bakkan, mën ne ko noy sa bakkan, dina tax a gudd fan. Faatiya bii nga xam ne moom la ñu wane nii itam, képp koo mën a bindlu li mu 113, 113 mooy jàpp tur Yàlla bi ñu wax baax yi ak yi des ji, nga bind ko 113, bind ba yaa baax yi 113, nga bind ko ñetti yoon. Faatiya ngay bind 113, nga bind yaa baax yi 113, bind ko si ñetti kayit, benn bi nga takk ko, benn bi nga naan ko, benn bi nga sangoo ko. Su ko defee guddi gu jot nga wala bëccëg gu jot, ku ko mën itam jot gi may la ko, mën ngay sikkar yaa baax yi 113 ak Faatiha 113 su waxtu julli wu ne. Ku ko mënul itam nga di ko def suba ak fajar, astafurlah azim, fajar ak guddi. Ku ko mënul itam nga xool waxtu nga ëppee jot ci bis bi benn na benn yoon nga di ko def, di ko wérdu, di ko saxal. Yaa baax yi muy ak yi des ji ak Faatiha bu Faatiha boo xam limam dafay tolloog limu baax yi mooy 113. Xam naa li ñu ci bëgg indi bàyyi na, waaye ñu yem foofu ba yeneen jamono incha allah taala. Ñoo leen sant ci yaatal bi ngeen yaatal liggéey bi ak déglu gi ak topp gi ak lépp rek, ñu ngi leen di sant bu baax tey jéggalu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.